Hôpital Dalal Jàmm victime la bu ñu sukkandikoo ci li xew. Ndax man ki may tuddee victime day fekk awma xabaar yépp. Ñaareel bet ñu fàttale ni waa kër Daba Seye ñim jotee loon. Bi ñu waxee ni nañ ñu woo, joxe nañ numéro bi, woo nañ ñu. Ñoom la ñuy déglu, buñ paree pour wax dinañ leen jox micro ñu wax.
Incha Allah.
Indi seen version. Léegi nag lu tax ma sukkandiku ni hôpital Dalal Jàmm victime la? Muy dama dégg ñee ni waa ji Dalal Jàmm ñoo ko rey. Loolu nag ay tuuma la. Ab ay victime lañ ba keroog ñoom ñuy leeral di àddu ci mbir yi, bu dee dinañ communiquer. Dañuy àndandoo dem déglu waa ji nga xam ni moo ànd ak ki ñu rey, ki ñu jam wala ki ñu door mool après làmb ji, moo ko yóbbu Dalal Jàmm ba biñ koy perfuser li ci am lépp dañuy dem xool ñu dellu si waat.
Babacar, gars yi ñoo ko gaañ, mais Dalal Jàmm ñoo ko rey. Man loolu laay wax. Babacar Diagne, man maa ko assisté ak sama xarit bee taxaw ci ginnaaw mu ñu naan Papa Faye ak sama frère sapeur bi ñuy wax, ñun ñoo ko assisté ak magam bu ñu naan Mansour. Mais ba affaire bi amee, sama frère bi moo ma woo ne ma: "Booy, Babacar gaañ nañ ko, mais ñëwal." Ma départ ñëw maag sama copain bi ak magam bi. Ba ñu ñëwee, Babacar ñoo ko assisté, nekk ak moom ba ni ko Yàlla jëlee. Mais dama ne man Babacar, gars yi ñoo ko gaañ, mais Dalal Jàmm ñoo ko rey. Man loolu laay wax. Parce que Babacar, ba mu ñëwee dafa fekk ay moroomam, moom ak ay moroomam yu bari fa lañ leen tëral seen urgence boobu. Xaw ma loolu urgence la, xaw ma lan la, ci ay banc yoo xam ne dañ ko tabax teg ci matelas. Loolu mooy urgence, teguñu ko fenn. Babacar, benn butéelu calmant bu ndaw bu doy nii lañ ko jox, te bañ ko koy jox mu ngi koy jël naan lii jëriñu ma dara.
Boobu muy conscient di wax.
Mu ngi conscient, ay vidéo mu ngi ak man. Bu mu paree bañ koy mbalak di ko jox banaana muy lekk ba muy saaga kee ci ginnaaw. Gars yi def ne dañuy def scanner, ñu dem yóbbu scanner, dugal, génnee, ñu jox ñu kayit, ñu ne gisuñu dara.
Scanner bi loolu génne am.
Loolu la ñu wax fii ba suba, fii ba yombal xëy am dama koy waxaat. Ñoom ñoo génnee ne gisuñu dara, bindal ñu bon de sortie, jox ñu ci koo xam ne xeer da kaa dal ci dënn, xamoo lu muy yëg. Te ki nga koy xool tey, bu ma la wonoon vidéo yi, boo xoolee da ngay xam ne kii mu ngi souffrir. Mais ñun xalaatuñu loolu parce que ay copains moom lañu, xalaatuñu ne dina dem. Maag kee ci ginnaaw ko gàddu di ko yóbbu. Bañ koy yóbbu mu ne ko mënatuma. Babacar, man ak sama mag bi ak Mansour magam, ma ne Mansour demal nga jëli oto bi ñu teg ko fii. Ñu teg ko fi, Mansour dem jëli oto bi woo ñu. Bañ ñu woowee ne ma ñëw leen ngeen indi ko. Bañ ko jàppee, li ñu dox matul 1 mètre wala deux, wala su matee 1 mètre si la yem. Mu ne ñu mënatuñu, mënatuma, sama tànk yi mënatul. Ñun bañ koy yóbbu mag kii dañ ko doon diri. Ñu dem ba benn poids boo xam ne attanatuñ ko. Ma ne ko papa teg ko mu toog, mu toog, mu wéeru ci kaw papa mii. Ba mu wéeroo, ñuy xool xool mënul. Sama frère bi ñëw ne papa bàyyi ma remplacer la, nekk ci ginnaawam. Ñu puus pour mu réveiller, ñu puus ba sonn demul. Mbéj sax def nañ ko ko pour Babacar yeewu. Kii du ma bàyyi ma fen. Mu xëcc benn, xëccaat ñaar, xëccaat ñetti, na teg. Fekk boobu dog na suñu loxo, boobu dem na. Ñu gàddu, ma ne papa demal nga jëli chariot bi ñu teg ko ci. Grand bi ne est-ce que duñ ko yóbbu principal? Ma ne ko non, nañ ko dugal ba pare ñu xool. Omar ne tamit nañ ko dugal ba pare ñu xool.
Boobu yéen doguma la, génn ngeen Dalal Jàmm ñu ne.
Génn ñu Dalal Jàmm. Ñun ci biir Dalal Jàmm lañ deewee. Ci biir Dalal Jàmm la ñu deewee. Ñoom ñoo ñu bindal bon de sortie, ñu fay ko. Te kayit yooyu xaw ma ba jël nañ ko wala jëluñu ko, xaw ma dinañ ko modifier wala modifier ko. Te dinaa ko laaj Mansour, bis buñ ko jëlul tamit dinañ ko modifier def ci leneen. Parce que ñoom ñoo ñu bindal ne Babacar dara jotu ko, bindal ñu bon de sortie, ñu génn, Babacar dee ci suñuy loxo, ñu dugalaat ko. Te jour heure boobu la ñuy doog a gis médecin. Kii du ma bàyyi ma fen, médecin laa la wax, médecin. Xaw ma ñi fa nekk ay stagiaire lañ, kenn xamul lan lañ. Jàpp yaramu jàmbur bi fu nekk ñu bëtt ko pour perfuser ko, mënuñu ko. Mujj gi fii lañ bët pour perfuser ko. Te bañ ko perfuser ba butéel bi jeex, kii moo tëj butéel bi. Bañ koy woo, ñu toog fu ñu toog, kii moo ko tëj. Bañ ko tëjee ba pare, ñu leen di woo plus de 20 minutes, ñu toog fu ñu toog pour ñu dindi li nga xam ne moo nekk ci yaram kol bi, mënuñu fexe ba.
Voilà, mi ngi noonu Omar, lii laa sukkandiku ni hôpital bi victime la ba keroog muy joxe moom itamit xabaaram yu leer. Waaye bariwul nag ci Sénégal hôpital bu ñu jiiñ lu mel nii mu génn communiqué waat. Lu ci bari li daal ñoom cell la ñuy def wala ñuy yóbbeewu ci yoon. Dinaay faral di gis ñu koy def, waaye daal liñ leen koy jiiñ bari na. Boo fàttalikoo Akim waxoon na fi lu mel ni, mooy influenceur boobu nga xam ne ndawam sa dafa faatu woon, waxoon na fi yu mel nii. Amoon na fi beneen soxna boo xam ne traité nañ ko fi, def mel ni heure bii daaw ki doon am doom far daanu ci sario bi, xawma lal bi, yu mel ni amoon na fi. Waaye nag ay tuuma la yu dal seen kaw, Omar bun Xataab.
D'abord di ko mettitlu parce que il faut nga comprendre waa ji.
Kii wax.
Wax, waaw. Benn dee daf metti, mooy surtout teg ci bu la bettee mu doon ku la jege, maanaam surtout ni waa ji décédé, génn na, dem na ci tem la ne dóor nañ ko xeer, yóbbu nañ ko hôpital, dee na. Moo tax ñuy wax naan bu nit faatoo nan nangu. Maanaam loolu Yàlla moo ñu ko digal, mu nii ci moom la jóge waaye ci moom lay delluwaat. Baatu nangu boobu ñuy nangu nit ki dafa faatu, lu tax ñun koy defloo? Parce que dafa metti, surtout boo ko ñàkkee ci yenn conditions yi. Loolu tax des fois nit ki mën na wax sous le coup de l'émotion, balaa muy accepter day metti, day metti, day metti, mais après moo waral mooy naa la sigil ndigaale li nga sëgaale sigil nit ñi di la jege pour plusieurs raisons. Loolu tax des fois bu nit di wax ci conditions yi, da nga koy comprendre. Mooy pour mu accepter ni ñàkk na ki dem, surtout ak ni mu bettee, parce que bu doon ko tëdd feebar feebar bu yàgg yu bari mun nga ko sóoraale balaa muy ñëw psychologiquement. Mais bii di ko accepter day jafe. Parce que démb sax boo xoolee maa ngi dégg ñoom Babacar Ndiaye yu Pastef Pikine nañ fi jëlee arène bi, nga xam ne émotion mooy wax. Émotion mooy wax, yooyu yëpp da nga koy comprendre. Loolu tax des fois waa ji dama koy nangu rek li mu wax.
D'accord.
Mooy dafa ñàkk ko jege, condition yi mu ko ñàkkee. Nga ñëw yóbbu nit hôpital, suñu hôpital yi li mu ci wax moom dëgg la. Démb rek am na ku ma ci waxtaanal te boobu déglu ma waa ji, maanaam négligence da lay négliger, soit danoo aayul wala danoo am matériel yi ñoo baaxul, mais ay mouroir la. Maanaam ku rep boo fa demee da ngay dee. Ku rep boo fa demee moom da ngay faatu. Parce que xaw ma seen xol mooy toj que se passe, mais xamuñu ko sonn, xamuñu ko yàkkamti.
D'accord.
Te bu nee urgence, ki gën a yàkkamti, ki gën a nekk ci jafe-jafe la ñu war a taxawu. Mais da nga lay dina la sàggane ci anam goo xam ne beneen mbir lay doon. Dama lay nettal rek benn waa ju mu wax wax bu am solo. Munoo Omar, xam man tukki quoi, ñu waxtaan ci affaire tukki. Munoo Omar, même bu laajee sax nga tukki pour dem Europe, ne serait-ce que pour la santé, jar na ko. Waaw, mu ne parce que boo fa demee rek xam ne ñun suñu système sanitaire lu ñu war a améliorer la, lu ñu war a jug la. Korog rek maa ngi ko fi wax, am na sa benn mbokk mu ma woo di ma dëggal, mooy bi may wax ci nit ñi ci hôpital yeeg yooyu. Am na benn sujet mu li tey jii tam la même chose. Pour man enjeu la war a doon enjeu. Te ku mu ne ci yoon mos nga am malade, mos nga am ku jege, mos nga am ku lii. Mais gars yi fajuñu quoi. Pour être honnête, fajuñu. Da lay seetaan ba nga dee rek.
Macha Allah. Jërëjëf Omar bun Xataab da Guèye, xam naa ci dara. Sama doom damm na 9h ba 14h, ma liggéey fii ba wàcc wal fajiri, dem ci hôpital ba di leen xool, dem sama yaay ni ma mi ngi nii, kenn laalagu ko.
Déedéet kay.
9h ba 14h hôpital. Après nga doog wax ñun la non, c'est-à-dire loolu moom am na négligence dafay ba 14h xale bi toog, loxo bi commencé neewi. Mi ngi noonu ma jigéen. Lii daal la ñu indi tey. Am na ay tuuma yu jóg jëm ci ab hôpital. Xaw ma nag ndax lu wér la ak wérul daal, waaye ki ko dund ak ki faatu moo ko wax.
Waaw, liñ leen koy jiiñ bëri na lool son yu boobu, surtout hôpital Dalal Jàmm bi. Parfois da ngay dégg ay situation yoo xamante ne ni ay nit dañ ko fay nekkee, mu nekk nag loo xamante ne ni ñoom war nañ ci jóg nag, même bu fekkee li ñuy wax amul sax, ñu gën a xoolaat seen taxawaay ak seen i doxalin, parce que parfois boo demee malade moom bu ñëwee, son yi bu yow mii médecin wala yow mii infirmière, da nga ko war a dalal d'abord. Mais su fekkee ne da nga ko sàgganee rek, lépp lu ko métti woon mën na ko gën a yokk. Peut-être nit ki indaale jàngoroom, amaana am na assistance booy def si moom sax, son yi bu peut-être lu mbiri métti métti dina Waa dina xaw a apaiser wu tuuti, parce que nit loolu la soxla.
Dana wàññi métti.
Assistance.
Loolu moo waral ñu naan tubaab bi bu ñu lay faj dañuy mel ni ku la nopp.
Ca buntu ba lañ lay ñoo lay kar.
Waaw.
Fii nag Sénégal da ngay ñëw pour boo daggee ticket ba pare sax, fa nga toog ñoom xamuñu ne yow cas urgence nga wala dara. Fi nga daggee ticket da ngay topp ci rang bi. C'est vrai que topp ci rang am na, mais tamit am na yenn cas yoo xamante ne nii son yi bu waruloo ko jël à la légère, surtout nag kii ñuy wax peut-être ni ñuy wax nit bu ko mool dalee tëccu bi muy tëccu rek.
Waaw, yaram bi.
Mën nga ko gis nii nga ne kii dara dalu ko waa, mais ci biir À l'intérieur de lui da ngay sentir ni kii nii am na lu ko metti, mais li ñu ko wax dara dalu la, demal nga ñibbi, ñuy génn far lii dal ko.
Yaram bee tëj.
En tout cas ñi ngi masawu njaboot gi bu baax a baax, Yàlla suñu borom jéggal ko te xaree ko àjjana. Metti na torop, même su fekkee ne condition yi war wala da ngaa fees, jëlal nga bind kayit ne ko yebal naa la hôpital sàngam, peut-être bu ñu ko toppee suivre ko, jël ambulance yóbbu ko, amaana mënoon na bañ a loru sax. Mi ngi noonu, doy na waar.
Non, loolu de feeñul ci histoire bi de.
Waaw.
Waaw, ñëwul ci wax ji, waaw.
Aca suka, noo gisee jafe-jafe yi am ci hôpital yi bii nag tey, ki ko dund ak ki faatu?
Waaw, dafa metti.
Ci loxoom daal moo ko.
Voilà, dafa metti. Xam nga nit kuy wax dëgg, surtout koo xam da koo fekkee. Xam nga dina bu Omar dani am na foo xam ne boo tolloo waruñu laa gën a teel a jox li nga xam ne moom moo di micro nga wax. Mais loo dund la, Omar, loo xam da nga koo dund mu metti, nga fekke ko. Nga ñëw.
Booy wax doo ko tey.
Waaw, booy wax doo ko tey parce que dafa metti ci sax biir xol. Parce que indi malade boo xam dañ ko dóor lu metti ci dënnam, nga xam ne kii mi ngi ci mettit. Nga ñëw rek def perfusion, génne, daal di xool, daal di amul dara lu ko dal, kon génn mu génn rek dee. Loolu yaa ko rey quand même, loolu la ñuy wax. Parce que lu metti la, lu mu loo dund da ngay xam ne lii dafa metti. Voilà, non, parce que da ngay wax, mais nit ñi moom hôpital yi son yi bu loo ci wax mi ngi ci. Ku ko dund, ku ko dundul, te am na ñu bari ñoo xam ne dañ koo dund te duñ ko wax. Dañ koo dund ak seen ngor. Erreur médicale am na fi. Nga perfuser nit mu dee. Am na loo xam ne bari na fi te doo ko wax.
Ak laago perfusé moom mu laago.
Waaw, doo ko wax, mais danga koy dund mu metti lool ci sa biir xol. Mais nañ xoolaat seen bopp. Des fois nga def benn grossesse boo xam ne dara lay doon, nga ñëw du la sax faale. Nañu xool seen bopp parce que ni ñu amee xol, ni nga amee xol di yëg yëg, ñoom noonu la ñu war a amee yërmande pour xool. Imagine kooku am na njaboot, bàyyi na njaboot, bàyyi na yaay, bàyyi na ñëpp, ñu ñëw ñu bàyyi ko foofu fi mu tëdd, ñu bàyyi ko fa.
D'accord.
Ñëw seet daal di defal perfalgan ni ko génnal. Est-ce que avant ñu ko defal perfalgan xool nañ dënnam?
Wallaay wallaay.
Dafa metti.
Am na solo. Njóogu, tey de lii la ñu indi.
Am yoo xam dafa metti.
Lii nag yëpp coow li ma nga jógee ca gannaaw làmb ja ba mu amee, mooy sujet bi ma daa ma jigéen doon traité léegi. Après nag mbir maa ngi ci hôpital ba. Lii daal bi mu xewee lépp, ñoom xëppaat nañ ko hôpital bi nii ñii ñoo ko gaañ, waaye ñii ñoo ko rey, muy hôpital bi.
Waaw, xam nga hôpital de daanaka ñi nga xamante ni ñi ngi fay dugg ak njàqare di génn ci jàmm, du ñuy faral di def témoignage ci hôpital bi. Di wax ne ah, hôpital bi de baax na wala kii ak lool. Maanaam bu échecgee rek, maanaam dara xew ci la ñuy ñëw ba pare saa yi dinañ diaboliser benn hôpital te fekk ne hôpital ba peut-être mi ngi def sax ay résultats. Loolu nag moo tax pareen saay bu ñu xarab liggéey bi nga xamante ni docteurs yi ñu ngi koy liggéey ak ay maigre moyens, pareen saay ci la ñuy liggéeyee li nga xam ni moom la ñuy liggéey. Pareen saay jafe-jafe yi am dana bokk sax ci loo xam ne dañ koy kaas lu yàgg pour ñu mën a am yenn yi, te yenn ñi nga xamante ni ñoo fi daan nekk muy façon politicien yi la daan war duñu ko def. Xam nga hôpital bi bu ñu tëb tëbee wax ne ña fay dem ngir faje ñoom ñoo def jëf ji, da ngay delluwaat poser ay question ndax lépp, parce que boo dégloo ni mu la expliqué, dafa la wax manquement yu bari yoo xam ni hôpital bi moo gën a feebar malade ya fay ñëw. Loolu boo seetee feeñ na ci wax ji.
Feeñ na ci wax
Ñaareel bi wax na la fekk nañ fa ñu bari. Wax na la aji dem ji, Yàlla na ko sunu borom yërëm. Ñi ngi doon waxtaan ak moom sax bay kaf. Loolu yëpp ay mbir la yoo xam ni day jouer ci médecin bi soog a ñëw xoolagut, waaye day jàpp ni Ñii ak ñii ak ñii, ñii ñooy ñi gën a soxla yëf yi.
kii amul problème.
Loolu tamit aussi tamit il faut que ñu Waaw, il faut que ñu teg yenn yi ci kii nee na kii na ba muy lekk xaw ma lan.
Loolu ginnaaw bi mu ko perfusé la. Banaan.
Bay drayanteeg keneen. Yooyu yëpp aussi tamit ay mbir la yoo xamante ne bi bokk na ci li tax kii la.
Mais li ci jaaxal ñëpp mooy Kayit bi ñu leen jox ñu leen gisuñu dara ci moom.
Waaw, ne waaw, lu xam na nee nañ xool nañ.
Waaw, mais gisuñu.
Kon machine ba mën naa am jafe-jafe.
Bu dee ñuy xool.
Bu fekkee ne machine ba xool na. Waaw, non, déglu ma nag, la plupart loolu xam nga lekk ma fi di layal ay médecin, mais tamit pareen saa yi tamit il faut ñu xam ni médecin yi ñi ngi def tamit lu rëy ci réew mi.
def rajo yooyu
Il faut tamit pareen saa yi tamit ñu nangul leen ne leen ak maigre moyen.
Mais ça,
Xam nga tey ji bu dee dañuy jël hôpital yi di ko méngaleeg tamit hôpital bitim réew yi, te ñooñu am nañ ay moyens, ñun amuñu ay moyens. Hôpital yi fii ñi ngi joxoon hôpital yi pour ñu tabax ko, bañ paree dañ ne ay scandale am na ci hôpital yi wala déedéet, dañuy defar hôpital ba duñ ko équipé.
Alaaji. Mais Alaaji, gars yi waxuñu Mais Alaaji, Alaaji, gars yi fii waxuñu.
Fii nan lañ fi def fii kii hôpital Touba Macky Sall tabax ko ba pare te équipé ko, ñaata kii ñu toog mbaam ya di fa wëndeelu.
Ñu jaay benn xaaj bi, am na bu jaay fii benn côté.
Dantec gi ñu ñëw jaay, ñi jëluñu fi ay malade dem yóbbu leen fële ca kii ba jaay genn wàll gi. Loolu ab état moo ko fi def. Am na yu bari yoo xam ne xew na fi.
Am na yoo xam ne xew dafa médecin yi chaque jour ñu ngi wax ci yenn yi.
Waaw, mais Waaw, mais alaaj, ñoom ñoom it feeñ na ci wax ji, même bu
Xam nga.
Mais ça tamit am na vigilant dafa am.
dee manque de moyen am na. Ñoom dañuy wax rek maanaam accueillir bi nga war a accueillir.
Non, ak accueil bi, déggoo Waaw.
Xam nga amoo matériel, mais am nga jàmm. Yoo war a may nit.
Nee na la.
Waaw.
Waaw, merci beaucoup.
Waaw, non, xam nga xeebut, mais déggoo lim la wax.
Waaw.
Nee na la fekk nañ fa ñu bari. Yaa ngi dégg, c'est que tamit il faut yooyu yëpp ñu teg ko ci table ji, maanaam yëf yi metti na. Parce que ku ne dund nga lenn ci hôpital, waaye ku ne tamit dund nga tamit dem ci hôpital ñu dalal la.
Am na.
Am na.
Dal bu Comprendre moo tax Waaw, xam nga moo tax mënoo jël.
Xam nga man démb limal naa la ay hôpital. ni la ni la ñii ay jàmbaar lañu. Maanaam Alaaji.
Waaw.
Am na ay jàmbaar. Man hôpital bi ma doon mujjoon hospitalisé sama papa. Avant ma fa génn, pourtant xuloo naa ko fa am ak médecin. Parce que façon doxalinam. Mais patron. Mais jàmbaar la, toog naa fi témoin yëpp ni ko am yitte ci malade la.
Voilà.
Mais daf ci am koo xam ni dafa maanaam ci waxin, ci tontam, ci négliger nit.
Même CTO bi am na nit ñu baax
Voilà, waaw, loolu xam nga ci nit ñi la.
Waaye day am.
Xam nga loolu ci nit ñi la. Am na ñoo xamante ni bii tey seen image, am na ñoo xam ne dañoo wartoon tànn sax métier faj. Parce que métier non, boo amut xol bu laabir waroo ko tànn.
Waruñu ko doon. Dàgg sante
Parce que du sa métier.
Waaw,
Dafa am yoo xamante malade bi ñëw ci yow jàq. Boo munta wax ak moom yenn yi. Am na koo xam ne dina la assister ba lii am am nga nangu ko. C'est parce que nit ki la. Par yenn saa yi nga gis nit assister nit, def ci lu ne ba noppi te du ci am ngërëm. Yooyu yëpp day am, mais ça dépend ci nit ñi ni nga xamante ni bi noonu la ñuy doxalee. Am na koo xam ni kii day ji boole liggéeyam boole ci leneen. Omar wax na sànq, am na ñoo xam ne bi dañuy am na fii hôpital nit dalal nit ba nit ki defe ne da koo nopp. Am na fii, waxuma la sax ci tuwaay, waaye fii.
Fii nii ndeysaan.
Waaw.
Am na ñu baax.
Am na infirmier yoo xamante ni bi dañ lay dalal, di la toppatoo, di la toppatoo ba nga defee ni kii dalaa nopp te fekk Yaa ngi dégg?
Loolu loolu nag alaaji, militaire yi ma ci doy. Militaire yi moom.
Donc xam nga moo tax li nga expliqué nii problème la boo xamante ni bi dafa am ku ci ne am na ay responsabilité, parce que ñoom ñi ngi indi tamit waa ji bi ñu demee bay balaganteeg moom ci seen xar kanam njàqare feeñu ci.
Moom
Dañ ko doon bëgg kii rek.
Wala déggoo li ma la wax?
Xam naa.
Maanaam médecin bii ñëw ma jigéen di tànn ay fekk fa nit ñu bari, fekk ne yéen a ngi waxtaan, dina ne ñii.
Ki ñëw dalal
Waaye alaaji, malade bi bu dee reetaan nit, li war médecin bi kay mooy faj rek.
Mais ça,
Yow fekkal malade bi
Danga ko war a def xool.
Waaw, mais am na ñeneen ñu fa ne. Wala déggoo li mu la wax? Moom neen la fekk nañ fa ñu bari.
Après perfusion bi lan def loolu, lan doon ree?
Nee na la fekk nañ fa ñu bari. Te xam nga pareen saa yi nit mën nay kaf di ree te fekk ne moo gën a garaaw la ñee.
Waaw, loolu dafa am.
Loolu dafa am.
Ci ay nit.
Mais yooyu bu fekkee ne feeñut, xam nga tey jii kii li mu wax sànq ne bu fekkoonte ni ambulance indi na ko yooyu, peut-être am na yoo xam ne sax mën na ko signaler.
Waaw, loolu tax des fois bu choc amee ñu ne nan bàyyi ambulance ñoo jël ko.
Donc
te sapeur pompier Géejawaay bi ak fi waa ji choc bi amee.
Waaw, xam nga pareen saa yi li ma wax mooy nañu ñaanal aji dem ji.
D'accord, c'est bon. D'accord.
Sunu borom xaree ko àjjana, parce que lii am am na ba pare.
D'accord.
Yaa ngi dégg, ak ña nga xam ne ñoo jëf jëf ji, ñu ñaan enquête yi ñu poursuivre ko pour leeral ana kan moo jëf jëf ju ñaaw joo jëmale ko ci waa ji. Comprendre nga?
Macha Allah. Aywa.
Bu fekkente ne bi tamit hôpital bi négligence tamit am na fa ak manque de moyens, yooyu tamit yeneen mbir la yoo xam ne war nañ koo saafara.
D'accord.
Yooyu yëpp ak ku ci nekk am na ci ab cër.
Jërëjëf alaaji, jërëjëf alaaji, jërëjëf ma jigéen Jóob ak Omar bun Xattaab Gueye, jaajëf Sukay Mbaay.